Jëf mbokk yi, defe naa ni loolu mooy li nga xam ne moo doon publicité yi ñu waroon a jàllale, ndax mooy def ci kër gi dara, def ci suñuy poste dara. Mbokk yi, ñëwaat ci plateau bi ndax dañoo amoon invité Sidiya Ndiaye bu syndicat des travailleurs des collectivités locales. Xam naa ni ñi ngi ko doon xaar, bu ñëwee ñu dalal ko, wala boog mu ñëw courant bi yóbbaale ko, parce que bi courant bi dem am na ñu mu yóbbaale. Mbokk yi, ñu ñëw ci li nga xam ne mooy xam-xam la, waaye bala ñu ci ñëw dañuy waxtaan ci mbirum accident yi. Adja Binta, gis nga li accident bi def ci autoroute bi. Defe naa ni war nañu jàjjuwaat, waaye war nañu jëlit ay mesures ci li nga xam ne mooy xew ak ñi nga xam ne ñooy chauffeurs yi.
Gisoon nañ fi koo xamante ni dafa jaar ci passerelle, ñu wax ko fàtte ko, jeex na. Accident bi du tey la mës a am, am na yeneen accident yu gën a garaaw yi fi amoon. Xëy na bii dafay bees rek, te yeneen incha Allah ñaanuma ko, waaye xam naa ne bu ñu jëlul mesure dina am. Parce que mënuñu xool léegi ci image reportage Fatou Kiné Deme bi, gis ci autoroute bi ay saret di fa jaar. Loolu fii rek la am Sénégal Njaay. Je pense que autorités yi war nañoo jóg bàyyi di def du médecin après la mort. Bu dara amee rek ñu soog a ñëw wax, daal di jël nit ki tëj ko, loolu fajul mbir mi. Dañuy il faut prendre les devants. Autoroute mi ngi foofu, on prend les forces de l'ordre, on met des forces de l'ordre fu ñu war a nekk. Bu ko defee ñu réguler la circulation, parce que n'importe quoi se passe, ah, te kenn du wax dara. Dañuy xaar ba mu am ba pare ñu soog a wax, 2 fan 3 fan mu jeex. Nañ jóg balaa musiba di gën a am.
Pape, dégg nga Adja Binta fi mu génn moom ci wax ji, nañ jël ay mesures balaa musiba di am. Ñu xam ni ñun ay nit lañu. Duñu ay bàyyi ma. Sénégal yii am ci yeneen dëkk yi war naa mën a am fii. Mooy police boo xam ne di nga boo duggee autoroute di nga gis ñaari au moins police yu taxaw wala ñaari moto yu taxaw di seen présence du CAD. Mais lu tax ñun mënuñoo respecter li nga xam ni mooy yoon ak ñàkk kersa geeg ak ñàkk teggin gi, parce que loolu lay nuru.
Mooy ñàkk xam sa bopp, ñàkk respecté sa bopp, waaye itam ñàkk xam li la fi indi lu mu doon. Alaaji Abdu, nit bu dul jëfandikoo xelam yàgg bàyyi ma benn ngeen. Xam nga doomu aadama li ko wuutaleeg bàyyi ma mooy bàyyi ma bànneex rek la am, mais bàyyi ma amul xel. Malaaka am na xel mais amul bànneex. Doomu aadama Yàlla defal ko ñaar, mu am xel ba noppi am bànneex. Ñaar yi la Yàlla defal nag, yenn saay nga jëfandikoo sa bànneex ba sam xel réer la, bu ko defee ngay jëf jëfinu bàyyi ma. Waaye day tollu jamono boo xam ne nag ni lislaam amee ne bu ku tuur ku rey nit nanu ko rey, loolu lislaam wax. Ku dagg nopp jàmbur ñu dagg sa nopp, ku tuur bëtu jàmbur ñu tuur sa bët, ku dagg loxo jàmbur ñu dagg sa loxo. Loolu bu amoon ci réew mi, maanaam ku def dara lu jaaduwul ñu teg ci yow ay daan, yaakaar naa ñëpp daañu bàyyi xel li leen fi indi lu mu doon. Te it nag bëgg si réew dafa bokk ci ngëm Yàlla. Mag ñoo daan wax ni daw ndànk dal ndànk, rawatina daw nag ba ci autoroute, nga tourné ci digg autoroute bi jaar ci yoon woo xam ne wóor na la ne du sa yoon, kooku ku ca génn àdduna yaa ko rey, yaa ko rey, yaa ko tooñ, ndax yaa jëfandikoowul sa xel, doxalee sa bànneexu bakkan ba def lu jaaduwul. Loolu nag ñi nga xam ne ñoo jiite réew mi ñooy teg ay sanction ci ñoom ba ëllëg kenn dootu ko ñemete ala.
Professeur.
Mais dëgg la, El Hadj Abdoul Aziz, yaakaar naa ni noonu ko Binta waxee ak Oustaz Pabane, je crois que ñaari mbir da cee am. Benn bi mooy éducation. Damay wax fi toujours ni doomi sàmm bañ te yaru daa fekkewul fañ ko doon waxtaanee. Nit bu ñu ko waxee xel la surtout, mais mënoo am xel ba pare di def jëfi bàyyi ma. Infrastructure yi fi nekk des infrastructures de dernière génération, ba tax na bu fekkee ni ànd ñoo ko yar, dañu rey suñ bopp ba jeex tàkk, parce que infrastructure la yoo xam ni boo xamul fi ngay tourner wala fi ngay jaar, mën ngaa indil sa bopp beneen problème. Beneen élément bi ci tegu mooy sanction. Lii yàgg na fay am. Sanction bu amul ñu coow ko benn yoon, kenn ku nekk wax. Bateau Joola bi mu fi amee dañ ni kenn du langati, oto bu dugg nañ tëj bunt bi, amul lang ci gannaaw, amul leneen. Mais tey dañ ko wax 2 fan mu daal di jeexaat. Donc je crois que bu dara amee dañ ciy profité def sanction. Sanction nag dafay positive ak négative. Sanction bi ma gis nag dañ ci war a teg loo xam ne boo ko defee moom la ñuy wax daan. Dañ lay daan loo xam ne boo ci jógee boo liggéey doo ko def. Wax nañ fi ay permis à point, wax nañ fi ay tëral la commission yu baree bari, mais dañ ciy dellusiwaat gannaaw. Boo ko waxee ñun dañoo xeex wala leneen. Mais il est temps en tout cas Sénégalais yi jël seen responsabilité yi. Képp koo xam ne def nga wax leen waroo koo def, ñu teg la charte yoo xam ne boo ëllëgee yaakaar naa ni doo ko def. Ci boo ëllëgee nit ñi dinañ gis ni kii sanctionné nañ ko, man duma ko def. Loolu yaakaar naa ni am na solo trop, sanction foog mu am.
Alfi, yéen jigéen ñi, defe naa am nga ci point de vue loolu ci li ñu wax léegi bala ñuy dugg ci rubrique bi.
Am nañ ci point de vue parce que glissière yi soxna Binta doon wax léegi, ñëwoon nañ ci Yeewu Leen déclaré ko, maanaam di gis loo xamante ni du naka su dul noonu ci autoroute bi. Su autorités yi nekk fi amul ay glissière pendant plus de beaucoup de mois yoo xam ne glissière yooyu manqué, provoqué accident bi. Waxoon nañ ko fii si Yeewu Leen. Donc dañuy bàyyi ba musiba yi am, nit ñi di soog a jug. Te loolu, comme li Binta wax, du tey rek lay yem.
Remarqué nañu accident yu bëri mooy indiscipline boo xamante ni nit ñi dañ koy dawale. Fii nu waay neex lay dawale, kenn du sanctionné kenn. Donc defe naa bu sanction yi commencé wàcc, ku ciy dawal di nga dawale ak sa xel, comme li oustaz Pape bañ a dawale ak sa bopp. Donc loolu rek moo ko mën a faj, maanaam di sanctionné. Boo defee naka su dul noonu, nga xam daan yu la ciy fekk ba ñu nangu sa oto, nangu sa permis. Loolu il faut ñu appliquer ko fi, parce que tam accident yi bëri na, bëri na, bëri na bu torop. Ba pare ñii di jéggi tamit, parce que ñii di dawal problème la, mais ñii di dox ci tali bi tamit beneen problème la.
Beneen problème.
Beneen problème la.
Gis nga Alfi di këtti na ñi nga xam ñooy traversé autoroute ak tànk. Ñoo xam ni dañuy njëkkante ak oto bi te oto gën a gaaw nit. Loolu aussi lu ci am solo la. Foog naa ni ci sanction yi li ci war a njëkk a def moo di léeg-léegi nanu nangoo tëj, nanu nangoo tëj nit.
Xoolal Xoola kër Mbay Fall li fi daan am ci accident.
mu def dara ñu tëj ko.
Xoolal boori Patte d'Oie li fi daan am ay accident. Ñu jël benn pont wërale ko ca ne léegi nit ñi problème accident yi jaaroon ci kaw tali bi la, léegi di leen yéeg ci kaw, waaye léegi la jéggi yi gën a bari.
Ci Patte d'Oie bi, boo ñëwee fii rek ci Patte d'Oie bi, ñëppay jéggi, ay jigéen ak i góor. Beneen affaire bi, danger bi mooy saret yi. Bi ñu gisee léegi ci reportage, saret buy daw ci autoroute fii rek la am. Saret boo xam ne en plein centre ville lay def, yor béton wala mu yor suuf wala mu yor barigo, nga wax ko mun damay daan sama doole. Sénégal moom ku yëngut rek, foo toogee foo na toog ñu la jógal nga ne da bëgguma agressé. Boo defee li ñu damay daan sa doole, mais saret warul a daw ci autoroute.
Non, non, non.
Te reportage bi wane na ko. Te alkaati yi aussi war na leen a placer ci autoroute bi. Glissière yi war na am, mais ku ne xam na ni autoroute kenn du ci def demi tour. Loolu dañ ci war a def ay sanctions. Ki yëgoon ci passerelle bi 3 mois xaw ma jël permis delloo ko mu delluwaat di dawal. Amul sens. Il faut que sanctions yi nekk des sanctions exemplaires. Ñu sanctionné la façon boo xam boo ci jógee ku ko dégg ni kii de li mu def kenn dootu ko jige. Defe naa ni aussi loolu du ci lii rek, ah, du ci lépp lañu war a def ay sanctions.
Yëpp.
Ci ku nu jox alal réew mi, ci kuy dawal, ci ku nekk loo neex, parce que bu fekkee ni yow da nga nekk autorité te jaar foo xam ni kenn sens interdit, am ñoo xam ni seen titre ministre wala seen titre dara moo leen di may ñuy jaar sens interdit.
Waaw.
Boo ñëwee ñu signalé sol képp ñu taal nga dem sa yoon. Mais loolu bokk na ci li yàq réew mi. Mbokk yi, defe naa ni loolu mooy li nga xam jàngatoon la, parce que ki war a tukki dem fekki njabootam, ñëw dëju baayam, far fi des, bàyyi njabootam, bàyyi jëkkëram. Defe naa ni loolu buñ ko mesuré war na noo mën a seet daan bu tolloog loolu ñu def ko.
Yal na Yàlla
Nanuy retirer permis yi, nanuy retirer permis à vie, ni la nangoon nan sa permis ki dootoo dawalati. Loolu mooy sanction yi ci war a am. Ñu ñëw ci rubrique bi nga xam ni xam-xamle la. Ñi ngi jóge ci soxna Maam Jaara ci bisam, di ci ndokkeel sëñ Sidi Maxtaar Mbàkke, xalifa général des Mourides, sëñ Muntaxa Mbàkke, di ko ñaanal fanu gudd ak wér ci jàmm, waaye di ñaanal soxna Bali ci nga xam ne moom lañ joxoon bàjjanam soxna May, ba jikko ju rafet ji tey mu mën a teeru gan ñi ca fi nga xam ne mooy Poroxaan.
Bali Muntaxa.
Xam-xamle, professeur Lamane, ci lan lan koy wax tey?
Jërëjëf El Hadj Abdoul Aziz, di gërëm encore Oustaz Pape Hann ak Adjaratou Binta Diallo ak Alfi. Yaa ngi dugg nag ci thème boo xam ne tey bu am importance la, muy jikko yi nga xam ne mën na koo tànnee ci jigéen ñu baax ñi nga xam ne dañ fee nekkoon. Xam nga wax naa fii ni épopée wolof bi nga xam ne mi ngi tàmbalee ci 1549, bataille de Danki, ba bi Jéeri Joor Ndeela ak Henri Chautemps ak Serigne def li ñu def ci Thiès 1904. Benn bu ci nekk jigéen da ko mandargaal ci ñetti fànn. Benn bu njëkk bi mooy Yaasin Buubu, mooy li ko tàmbalee ci Amari Ngoone Sobel ba bi ngay egg ci Lat Sukaabe. Bi ci déggu mooy la période ceddo, mooy li ko tàmbalee ci Lat Sukaabe ba ba ngay egg ci Lat Joor. Waaye booy ñëwee ci Lat Joor nag ba période bi continuer, moom la ñuy wax la période islamique. Période islamique boobu jigéen ji koy mandargaal mooy maam Jaara Buso, mooy maam Fawade Wele, mooy jigéen ñu baax ñi nga xam ne mooy maam Adama Aysa, ñi nga xam ne tey mën nañ cee jàngat loo xam ne tey buñ dee wax jigéen tey ñoom ñoo ko tànn ci jikkoy soxna Khadija, tànne ko ci jikkoy soxna Fatimatu. Ñooñu defe naa ne ay modèle lañ yoo xam ne kenn ku ci ne mën laa jël. Bis bi nag day bisub soxna Jaara Buso, ñu di ko wax Jaariyatullaahi, l'élu de Dieu. Wax nañ ko yoonu murit bu ñu ko dee wax tey soxna Jaaraa tax. Wax nañ ni ci màndarga rek maam Jaara, maam Mor Anta Sali téyeloo na ko aw sàkket, mu téye sàkket wi bët see bi ci guddi, kenn ku ne xam ne melax yooyu ni muy mel ak dox yi ak guddi gi ak lëndëm géeg lépp, mu taxaw rek. Nee ñu ci fajar bi góor gi génnee yor satalaam la yem ci moom ni ko kii kana, mu ne ko mën a Jaara Buso, looy def fii? Mu ne ko yaa ma téyeloo woon sàkket wi dem. Mu teg satala gi jàkkaarloog asamaan ni ko maa ngi ñaan dox gu dal sa bopp bi di doon junni taalibe. Loolu mooy mouridisme tey jii. Loolu doyul, wax nañ ni Maam Mor Jaara am na bis, Maam Mor Anta Sali mi nga xam ni mooy sëriñu soxna si, am na bis boo xam ne gaalam la jël, jël ko xambe ko. Xëy na yooyu bu ñu koy joxee ke exemple du ni def leen comme moom, waaye leçon yi ñu ci mën a tirer rek mooy li ma waxoon: recours au passé et non retour au passé. Kenn mënta delluwaat tey jii ci 17e siècle.
Am na lu Maam Jaara defoon loo xam ni mënuñu koo defaat tey, waaye mën nañoo jàngaat fa mu tegoot tànkam, ñu di fa tegaat. Suñ jigéen ñi tey, ci seen façon sol, ci seen façon wax, ci seen façon nekk ak seen sëriñ, ci seen façon nekk ak njaboot, ci seen façon yar, ci seen façon comportement, loolu moo tax ñu ni Maam Jaara Buso day exemple ci jigéen ñi nga xam ne ñi ngi nekk ci néegu sëy ak jigéen ñi nga xam ne sëyguñu, parce que 33 at la dund. 33 at yooyu def na ci loo xam ni ba tey dañ koy nettali. Sama maam daf may wax ni ma at mi jéeri joor ndee la dee, jéeri rekk deewul, waaye kon ni at moo judd mu ni at mi jéeri dee, loolu am na lu ko waral. Kon soxna Jaara bàyyi na fi jeexital goo xam ni wax nga ko sànq, Sëriñ Muntaxa mu sëñ Basiiru mu féetewoo màggal gi. Loolu yaakaar naa ni am na importance. Poroxaan am na importance boo xam ne def na ko. Ku dem gis dongo ya fa nekk, ku gis soxna Ayda Ndiaye Badlo, yal na Yàlla yokk leeram, liggéey bu rëy ba mu fa daan def ak ñi nga xam ne ñu ngi daan liggéey lépp ci Maam Jaara. Yaakaar naa ne Abdoul Aziz, loolu exemple la yoo xam ni war nañ ko tirer. Du rek màggal nañu, du rek rey nañ ay xar, du rek rey nañ ay ganaar, waaye leçon ya nga xam ne mën na ko faa jànge, loolu mooy moom laa yaakaar ni moo mën a doon leçon boo xam ni mën naa jàppale suñu jigéen ñi tey yi bañ romb fi ñu nekk. Ndax nag ñi ngi ci crise bu méttee métti, ci crise boobu day crise des valeurs. Soxna Binta, crise des valeurs mooy lan? Mooy ci wax, mooy ci jikko, mooy ci comportement. Xamatoo looy sol, xamatoo looy wax, xamatoo nooy nekkee. Wolof dafay wax ni nag nit bu demee ba xamatul fu mu jëm, day delluwaat fa mu jóge woon, waaye dañu ni ndeem xamati na ko.
Jërëjëf.
Crise nag bu amee, kilifa yi war nañoo wax, médias yi mel nii war nañoo wax, ba Maam Jaara mën a doon modèle boo xam ni yaakaar naa ni exemple la doon, ñu jàngale ko ci école yi, di ko wax ci télévision yi ak kër yi. Yaakaar naa Abdou Aziz loolu moom.
Jërëjëf Adja Binta. Ci jigéen, lan la modèle war a nekk ci kër wala am jur ki ci kër gi war a jariñ askanam, waaye war a tàggat ki nga xam ne mooy doomam ba mu mën a jariñ askanam it?
Abdou Aziz, man su ma sañee ne benn jigéen bonul, xanaa kay jikko moo la, jamono moo leen di changer ak roy loo nga xam ne waroo koo roy. Ndax mun naa wax ne man nit booy xool da ngay xool si li lay jariñ, maanaam référence. Référence yaa ngi ci biir réew mi, mais nit ñi dañuy dem di xool feneen loo xam ne bokkul ci ñun, di jëli loo xamante ne bokkul ci ñun. Looloo indi tey jafe-jafe yi jigéen ñi nekkee ci askan wi. Booy xool da ngay xool ku mel ni soxna Maam Jaara, ndax tey jii bu ku mel ni Aïda Ndiaye Badolo bàyyi léppam, consacré toute sa vie ndax soxna Jaara. Kon soxna Jaara jar na roy, ndax li mu defal maam maa fa Wade Wele, wax nga ko sànq. Kon jigéen boo xamante ne day topp ci ginnaaw borom këram, lu mu wax loolu lay def, lu mu bëggul du ko def, loolu rek doy na, doo doy ñaan ci njaboot. Kon jigéen bu baax dafay am royukaay. Nañ to delluwaat ci nga xamante ne soxna yu baax yi fi nekkoon démb. Defe naa ne loolu bu ñuy xool ci ñoom, société bi du yàqu. Société bi lu koy yàq mooy roy ba dàq. Tey bu ñu demee ba gis góor bu yor saagu jigéen, nga xam ne am na royukaay yoo xamante ne waruñu ko dugal ci réew mu mel ni Sénégal, ndax Sénégal dafa di réew moo xam ne réew mu baax la, dafa am ñaan ñu baax a fi jaar. Kon waruñu nangu yenn yi di fi dugg. Kër yi bu yàqoo tey jii, roy ba dàq la. Kon nañ delluwaat ci référence yu baax yi. Télévision yi nañ ñuy won référence yu baax, di bàyyi di jëli loo xamante ne mbalit la ci yenn réew yi di ko dugal fii. Nañ xool ci référence, moo am solo, mooy delloo réew ci kanam.
Jërëjëf Adja Binta. Ci Pape, jikko jigéen rek ju gàtt, parce que xam naa ni li nu toog ak courant bi coupé. Jikko jigéen ju l'islam lu mu ci wax, jigéen joo xam ni mën naa jariñ askanam, jigéen joo xam day tàggat, jigéen joo xam mën naa indi ci àddina doom joo xam ni dina mën a jariñ askanam.
Jërëjëf mu lay Alxaaji Abdou. Xam nga la yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon, dañu al ummu madrasa, mu ni ndey mooy école, te école nag mooy tax sa àdduna jag. Jàng mooy tax nga mën a comprendre àdduna, jàng mooy tax nga xam lu baree bari. Mu ni jigéen mooy école, moom la Seydina Muhammad wax. Waaye itam gis nga diwa nga ne dem, loolu yaay moo koy liggéey. Benn góor ca Saalum dafa xëy woo jigéenu dëkk bi ba ñu ñëw, mu ni gàcceel ngeen ma. Ñu ni ko nu ñu la gàcceelee? Mu ni am na leer gu doon wër ci dëkk bi di xool jan jigéen moo ko fi war a jur, waaye gisul jigéen ju ko doy, delluwaat na. Ndax wëliyu mooy tànnal boppam ndey ji ko war a jur. Wëliyu mooy tànnal boppam ndey ji ko war a jur. Jigéen ju baax mooy jur doom ju baax. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa toog saxaaba yi, ñaari giléem romb ko, daal di sujjóot, continuer seen yoon. Saxaaba yi ne ko ñi ay mala lañu te ñun ay nit lañu, ñoo leen gën, bàyyil ñu lay sujjóotal yow rasulullahi. Sayyidina Muhammad ni leen sallallahu alayhi wa sallam, su ma doon diggal nit muy sujjóotal moroomu nitam, kon soxna laay diggal mu sujjóotal borom këram.
Soxna Jaaratullaahi nag mbég gi mu bégal Mam Mor Anta Sali ba tax mu am Cheikhul Khadim radiallahu anhu. Noonee la Mam Fawad Wele radiallahu anha, noonee moom itam jaamu ga mu jaam borom këram Maam Ousmane radiallahu anhu, noonu Mam Fawad te it ca yiwam ga moom Mam Fawad, waa gaa yi wax nañu ni musuñu koo gis, musuñu gis awraam moom Mam Fawad Wele. Buñ daan sangu ca dex ga sax fa nit ñi daan di sangoo, moom na mu daan tàngee, am na xeer wa mu daan toog ca catu dex ga ca boor wala wële bokkul ak fu nit ñiy dem jël ndox di xëpp ca kawam, ndax yiiwam ga moo tax mu am Cheikhul Hadji Malick. Waaye nga xool Seydou mi nga xam ni moo jur mam Cheikh Omar Fouti Tall radiyallahu anhu, noonee mam Jaara téye woon sàkket wa, noonu la Seydou woo woon soxna Aïcha ne ko yónni ko ne ko jox ma sijaada bi. Soxna Aïcha mi jur yaay Cheikh Omar di jëli sijaada ba di ñëw indil Seydou, Seydou tëj bunt bi fàttali da ko yónni woon. Gée mu taxaw ci buntu néeg bi téye sijaada bi ba fajar jot, Seydou ubbi bunt bi yem ci moom ne ko lii nag, mu ne ko yaa ma yónni woon sijaada démb, muy ñëw di la ko indil, ma fekk nga tëj bunt bi, ma bañ laa déranger, ma taxaw ba nga ubbi. Seydou xool ko, Seydou xool ko, xool ko, ñaanal ko Yàlla. La ma ko ñaanal nag mooy ki nga xam ni mooy borom jihaad ga taal àdduna bi, mooy Cheikh Omar Fouti Tall radiyallahu anhu. Kon Alaaji Abdu diwa nga nee di dem, loolu yaay moo koy liggéey.
Yaay moo koy liggéey, wax nga dëgg El Hadj Oustaz Pape Hann. Cheikh Omar Foutiyou bi mag ñi dajalee ni ko sa baay daal xanaa amul Fuuta, mun déedéet, sama baay bari na fi waaye sama ndey fi néew. Kon ndey ju baax am na solo. Lépp nag ndey la, waaye lépp it ndey la. Kon mbokk yi, loolu mooy li nga xam ne moom lañ indi woon ci li nga xam ne mooy tey sunu plateau. Ñu dem ci li nga xam ne mooy Alfi. Alfi, maa ngi lay nuyu te xam naa ni tey la nu indil cake croque la tudd.
Dëgg la.
Xam naa da nga ànd ak xanaa Beurre Sofia xanaa.
Waaw, dañ dem xool Beurre Sofia, bu ñëwee expliquer naka lañ defaree ay cake croque.
Ah, kon boog ñu dem. Jërëjëf waa Régie. Alfi, defe naa ni ñi ngi ñëw ci li nga xam mooy cake croque.
Dëgg la tonton Aziz, comme niñ ko annoncé ci suba, pour mën a defar sunu ay cake croque ak les beurre Sofia, dañuy commencer avant ñuy présenter li ñu am ci plateau bi, réaliser benn sauce béchamel, parce que mooy nekk sauce boo xamante ni mooy nekk élément de lien bi pour mën a réaliser sunu cake croque. Donc damay commencer def beurre Sofia ci sama casserole bi, bàyyi ko mu seey, maanaam bàyyi beurre bi ba mu seey, ma jël lu toll ci 2 ba 3 kuddu farine, donc def ko ci biir beurre bi pour mën a réaliser sauce béchamel bi. Donc il faut rappeler que sauce béchamel li koy composé mooy beurre, lu ci mel ni beurre Sofia bi, lu ci toll ci 2 kuddu jàpp 3 kuddu farine ak genn wàll litre meew. Donc moom la ñuy defaree sunu sauce béchamel. Pour assaisonner ko dañuy soxla xorom ak poobar ak noix de muscade bi nga xamante ne dañ koy wal. Donc mën nañu jël sunu meew def ko ci biir casserole bi, lu toll ci genn wàll litre. Il faut rappeler que tam beurre Sofia dafay defar meew, maanaam meew bi, beurre bi dafa am meew, am beurre Sofia, marque Sofia. Donc dañuy bàyyi nag sunu mélange épaissir, maanaam may ko mu dang le temps que ñu ciy def sunu noix de muscade. Lu toll ci benn pincée rek dina baax wala ñaar, ba nga xam ne goût muscade bi dina ñëw ci sauce béchamel bi. Def sunu xorom pour mu mën a am goût. Il faut rappeler tamit que recette bi dafa am jambon, donc soxlawul ñuy xorom bi di bëri pour mën a doser ko, pour mën def dosage bi. Entre autres ci sunu plan de travail am naa fi ñaari jaune d'œuf, moom tam dama koy def ci sauce béchamel bi pour andil ko def yokk ci plus de protéines yoo xamante ni ci sauce béchamel bi lay dem. Donc am naa fi tam benn doomu laaj boo xam ne pour plus de goût dama koy ñëw def ci sauce béchamel bi, maanaam su paree. Donc am naa fi fromage râpé, am fi jambon de bœuf, am fi ay tranche de pain de mie. Donc jël am muulu cake nag, comme bi ma ni ma la wax, dañu jël ñaari recette, maanaam cake ay croque-monsieur yoo xam ne dañ koy def ci muulu cake, enfourner ko pour bu génnee mu jox la visuelu cake, mais soo ko daggee ay croque-monsieur ngay am. Parce que d'habitude dañuy faral di xool ay ñaari recette, xool ndax mën na bokk. Donc dafa bokk ci xeetu création yoo xamante ni dañ ko génnee. Donc au lieu ñuy defar ay croque-monsieur yoo xamante ni da nga ko waroon jël sa ay pain de mie, tartiner ci sa sauce béchamel, def ci jambon, def ci fromage. Donc étaler ko ci sa plan de travail, maanaam ci sa poêle wala ci sa moule. Donc bii dañ ko tàmm def ci moule cake bi pour xool lan lay joxe. Donc mu nekk recette yoo xamante ni ay recettes yu ñu créé la, mais biñ ko commencé ba léegi gis nañu njëriñ bi ci am. Non seulement da ngay gagner du temps, ba pare dina la permettre tamit nga fusionner ñaari xeetu recette. Donc dañuy bàyyi sauce bi dang Pas trop trop trop, maanaam day am texture crème sauce béchamel bi. Wala non seulement bu fekkee ñi nga xamante ni dañuy bañ a utiliser farine bi pour gluten bi, mën nañu jël crème fraîche ak ay jaune d'œuf mélanger ko pour utiliser pour mu remplacer sauce béchamel bi, pour ñu mën a lier seen ay croque, seen ay cake croque. Donc dañuy njëkk a jël pain de mie yi nga xam ne dañu dindi croûte bi. Donc ranger ko ci fond wu maanaam sunu fond wu moule. Donc ñett ci fond bi, maanaam ba mu jël forme moule bi. Léegi sauce bi baax na. Ñu jël sunu laaj def ko ci sauce béchamel bi. Juste laaj, xam nañ ni antioxydant la, juste pour mu andi benn touche maanaam parfumé. En plus de ça tamit mu am ay njëriñ ci sunu yaram. Donc def ci sunu ay jaune d'œuf yoo xam ne dañ koy yëngal rapidement pour mu bañ a maanaam ñor ci biir sauce béchamel bi. Donc bu ñu noppee ci lii, ñu mën a monter nag maanaam sunu cake croque. Donc montage bi rek moo des. Dañuy jël couche bi def, donc mën nañu jël tuuti sauce béchamel, maanaam lal ko ci kaw. Donc benn montage rek lay nekk. Donc bu ñu jëlee sauce béchamel bi étaler ko ci biir, maanaam ci biir pain de mie bi. Donc ñu ñëw jël benn tranche jambon, maanaam def ci biir. Donc bu ñu defee ci biir benn tranche jambon, dagg ko ba yépp am. Donc nii après ñu ñëw ci fromage bi, maanaam def ci kaw. Donc gis nga nii.
Fromage boobu ci kaw kii bi lañ koy teg.
Ci kaw jambon bi.
Ci kaw jambon bi.
Waaw, léegi ñu jëlaat ñetti pain de mie. Donc defaat même opération, maanaam rangalewaat ko ci biir. Gis nga ni donc jëlaat sauce béchamel moom tam tartiner pain de mie yi. Donc daf lay permettre su pain de mie yi génnee mu bañ a wow, parce que sauce bi non seulement dafay andi goût, mais daf lay permettre su pain de mie yi génnee nga am texture boo xam ne dafay moelleux. Donc nii ñu jëlaat jambon comme ni ñu ko defoon léegi. Def ko ci kaw, jëlaat fromage bi def ci biir ba sunu mélange bi jeex, nga xamante ni maanaam moule bi dafay fees. Donc après ñu terminer ak fromage bi, enfourner ko ci four bi, parce que il faut rappeler que éléments yi si nekk yëpp ñor na, soxlawul mu yàgg ci four bi. Dañ koy bàyyi ba ñu am benn texture bu dooree bu xaw a nduroog cake rek, ñu génne ko. Donc boo ko daggee da ngay gis day nekk ay sandwich yoo xam ne da ngay am jambon, fromage, sauce béchamel ci biir ak pain de mie, tonton Aziz.
Kenn du Alfi. Alfi Maawo day ngi tax xamte ko rek, damay ragal mu fekk nu fi. Mais kon Alfi, ñu dem ba ci kanam ñu dellu si.
D'accord, ñu dem ba ci kanam.
Ñu dem ba ci kanam ñu dellu si. Mbokk yi téléspectateur, ñu ñëw ci Adja Binta bi nga xam ni moom saa su nekk dañuy indil thème boo xam ne ci la ñuy waxtaan tey. Adja Binta, maa ngi lay nuyu di nga wax lu tey lan nga
Maa ngi lay fayaat Aziz, indil leen gore di maanaam ingratitude. Bi nga xam ne dafa xew léegi si jamono. Xam nga bu yàgg ba sax dafa am ñoo xam ne ci seen deret la gore di. Mais léegi dafa law ci askan wi bari. Moom la ñu indil tey pour ñu waxtaanee ko. Ñu seeti woon nag yenn sénégalais yi ñu wax ci seen xalaat. Dañ leen di déglu ba pare ñëwaat.
Moom ku koy def moom kuy boo nga bàyyi ko ne ku di moom baaxul. Nit ki moom soo amee da nga war a xam ne am nga, boo ñàkkee tamit da nga war a xam ne ñàkk nga.
Di day liñ ci xamoon ñun mooy gor buy fakk jëf, Yàlla dina ko rëbb ëllëg.
Gore di moom boo foo goree de moom doo am ñu la bëgg sax, ñëpp dañ lay bañ. Lu ñu mën a teg rek daal la koy teg, ndax dañ naan dangaa gore di, loolu baaxul, amul benn sens.
Gore di mënta passé tey ci benn côté, mën naa ko wax ci côté yu bare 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 bare. Da ngay gis koo xam ne nii peut-être dafa ànd ak ay nit ba muy ànd rek nit ñi amutan dara. Comme par exemple mën naa ko jël exemple ci suñu mbokk politiciens yi, danay nekk ci koñ xamante nit ñëpp di woote ndaje, nit ñëpp di leen fa fekk si, ñu xëy buñ faloo dootoo leen déggati téléphone, buñ la rombee dootoo mën a xàmme kan la, ndax dañuy tent seen oto yi ni yore. Loolu ci gore di la bokk.
Dañu xamul li nekk ci diggante ngor ak ngoree di, waaye gor pire toujours day gore. Ñi doon gore nag ba léegi ñu ngi gore.
Maa ngi nii ma nekk jigéen, su ma xëyee damay daan doole, damay ñëw dagg sama bal fëgg jaay, ma jaay lu ma ci am, xam ne loolu laa am.
Ñi koy def nan ko bàyyi te topp si li nit ñi di def daal, ñu koy def te bañ a gore di, ndax amul sens.
Gor moom dëgg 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 buñ ko dee wax daa war a gore et puis ñàkk waru ko tax a gore di, am waru ko tax a gore di. Boo dee gor dëgg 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 daal foo mën teg Nga ñàkk ak nga am yëpp, da ngay nekk si gor rek.
Loolu moom ku koy def moom.
Adja Binta, defe naa ni ma bàyyi la nga dugg ci waxtaan wi.
Maanaam nit defal la lu baax, nga fay ko lu bon. Léegi dafa nekk ci réew mi, Abdou Aziz, xam nga bu yàgg ba kii musa nga fee wax sax, am nit loo xamante ni jomb. Nit defal lu baax nga jomb koo fayee lu bon. Suñu yaay yi loolu la woon.
Absolument.
Mais léegi jamono gii, ki nga gën a mën a defal lu baax moo la gën a mën a fay lu bon. Lu tax? Kenn xamu ko. Man de xaw ma ko, xëy na ab oustaz wax ñu ko. Waaye nag dañoo toll foo xamante ni nit ñi di la fay lu bon bum la tax a bañ a def lu baax. Del def lu baax te Yàlla rek tax. Xool ci suñu borom. Gis nga nit boo defee lu baax, Yàlla du la fàtte mukk. Doo dellu mukk ginnaaw. Te def lu baax, nit ku baax da koy def.
Dëgg la.
Man de man damay dimbale nit. Xam naa ne nag nit am na ñoo xamante ne yàgg nañoo dimbale nit, ñu leen di fay lu bon. Def nañu ba bëggatuñoo dimbale kenn. Déedéet, loolu benn nit ku goree di bu mu la dugal ci loolu. Gis nga boo yoroo fu baax, xam lu baax, ci lu baax rek ngay dëkkee. Continuer ko nag te Yàlla rek tax. Boo ko defee doo ko réccu mukk. Gis nga ñi nga xam ne dañoo goree di, toujours ñoom ñooy am lu bon. Seen xol du sedd mukk. Dañuy dëkk ñi du leen di dimbale te duñu am lu ñu bëgg. Kon yow miy def lu baax, dëkke ko te kii rek tax Maulana.
Jërëjëf Binta, professeur Lamane.
Yaakaar naa ni Binta Diallo dafa tëj wax ji. Xam nga racine bi ngay jël rek, parce que boo nee gor dafa positif. Boo nee gore di day doon contraire. Gore di nag wax nañ ko sànq mooy fakk jëf. Sama papa dafay wax ni gore di bu la réeree da ngay dem kër fàtte. Fàtte da caa bokk. Xam nga li am importance ci doomu aadama mooy nit defal la nga fàttaliku ëllëg. Ku gore di doo fàttaliku ëllëg. Ku gore di doo sant. Ku gore di sax ñàkk gëm Yàlla da ciy bokk. Parce que nit ki nga xam ni mi ngi lay defal lu baax, wax nga ko sànq, bul ci seet nit ku la fay, seetal Yàlla mi tax ngay def. Parce que bu dee nit ngay xool doo def lu baax, ndax nit dana la gërëm léegi. Am na benn conte boo xam ne ñu ngi koy tuddee la poignée de sable. Dafa am nit koo xam ne da daan ñëw bis bu nekk rek ni ko ay milliards laa yor, dama bëgg bis bu ne boo ñëwee ma jox la 10 000. Mu ne ko loolu bari na, bis bu ne 10 000 day metti. Mu ne ko kon bis bu ne ma jox la 2000. Mu ne ko bari na. Mu ne ko kon bis bu ne ñëwal ma jox la 1000. Mu ne ko bari na. Mu ne ko loo bëgg? Mu ne ko tibbal suuf di ma jox bis bu nekk. Ñetti yoon la ko def, ñeenti yoon, ba mu ñëwaatee mu ne ko vraiment sonn naa. Mu ne ko kon xool suuf si nga xam ne mi ngi fees del nga di ci tibb, ginnaaw moo la sonal, bu doon alal nooy def? Gore di yaakaar naa ni loo mbir la moo xam ni daj na jamono, yàq na société, waaye li koy gën a indi nag mooy ñàkk gëm Yàlla. Parce que ku gëm Yàlla doo gore di. Ku gëm Yàlla ku la defal boo liggéey boo amul sax intention bi baax na. Parce que l'intention lu am solo la ci doomu aadama. Même boo amul nga rafetal ko. Waaye booy def it defal ngir Yàlla, bul def ndax nit, nit mënul dara.
Oustaz Pape.
Xam nga nit, Alaaji Abdu, mën na juddoo ci ay gor, yaroo ci ay gor, màggee ci ay gor, màgg gore nag nit a koy lijjantil boppam. Su ma nee la ngor ne la gore, ñaari dëkk laa la wax. Bi salu bi moo fa yóbbu nit, bi oto ngay jël dem fa. Nit ay gor mën nañ laa jur, waaye nga màgg gore yaa koy lijjantil sa bopp. Gore di nag la koy indi dëgg mooy koo xam ne dafa am problème xool iñaan. Te ku iñaan nag doo nekk sang mukk. Alxasadu laa yasuudu la Seydina Muhammad wax alayhi salaatu wasalaam. Nee na nit ku iñaan doo nekk sang mukk. Te it nag Alaaji Abdu, yenn saa yi nga jël nit defal ko teraanga mu ni pat, nga defalaat ko teraanga mu ni pat, nga defalaat ko teraanga mu ni pat. Ñu ni booy lim say noon na nga ko ca boole. Yàlla ni Seydina Muhammad fa amma bi ni'mati rabbika fa haddis. Ku la defalee teraanga yow rasulullahi dee koy waxtaane. Te yonent bi nee na man lam yaskuri naasa laa yaskurillah. Ku dul sant nit doo sant Yàlla. Waaye am na ñoo xam ne nag goree di, waaw, goree di googu dafay nekk ci seen deret. Waaw, dafay nekk ci seen deret, maanaam ñu nekk ci goree di, du ñu wax lu baax, nekkuñu ci lu baax. Boo leen defalee teraanga sax ñu fay la lu bon. Loolu nag Yàlla ñu ci Yàlla musal. Adja Binta, lii nga indi tey kenn ku ci nekk war na ci bàyyee xel, fexe ba doon gor, waaye nag daal di gore, ñàkk goree di.
Alfi, looy wax ci gore di bala may ñëw tëlim ñu doog a dugg ci oustaz Pape Hann ak invité bi?
Te xanaa di rejoindre oustaz Pape Hann rek li mu wax, gore boobu yaa koy liggéeyal sa bopp. Ndax du loo xamante ne dañ la koy yare, wala du loo xamante ne dañ koy def ci yow. Maanaam nit mooy koy liggéeyal boppam, loo xamante ni ci sa deret lay nekk.
Dëgg la.
Parce que comme li mu wax, bu la nit defalee lu baax tamit nga ñàkk koo wax, léeg lépp xeetu iñaan da lay dugg. Boo ko fésalee ñu ne da ngay dóor. Donc des fois da ngay nekk ci position boo xamante ne booy gërëm nit sax nit ñi dañuy foog ne da nga koy def ndax alal, mais sa ngor moo lay may, moo la dul may Nit defal la teraanga te doo ko tudd wala doo ko cité. Donc loolu bokk na ci xeetu gore yoo xamante ne dafay feeñ même ci nit ñi nii, nit njaay. Donc man loolu rek laa ci jàngat.
Jërëjëf professeur Lamane. Adja Binta, wolof yi am na lu nu wax, nee na nu nit rek ngay tàmmal sa ndijoor te du la topp. Te du la topp. Xoolal rek ñi yor mala yëpp, dañ leen a tàmmal seen ndijoor rek ba bu nu àddoo sax mu ngexal wala mu mee topp la.
Abdou Aziz, bukki dañ ko wax baax ak bon, mun leen luy baax ñu wax ko ko, mun leen luy bon ñu wax ko ko, mu ni kon bàyyi leen ma kon ma jël bon. Ñu ne ko lu tax? Mu ne daan noppale.
Jërëjëf.
Xam nga am na loo xam ne bu fekkee ni mi ngi sa deret, ni ko Pape Hann waxee, doo ko def mukk ci àddina.
Fi laa toll woon ni nit rek ngay tàmmal sa loxo ndijoor te du la topp, mais mala boo tàmmal sa loxo ndijoor mu topp la. Nit a ngi dox rek, xar topp ko wala bëy topp ko wala xajam topp ko, wala boog mu not gaynde ci loxoom di ko jox lekk ba mu mujj miin ko topp ko. Kon nit rek moo la du topp. Leble nag, Adja Binta, ci nga wax dafa am solo. Gis nga leble du boo leblee fayu, déedéet. Fi ngay leblee ak fi ngay fayoo mën naa sore. Mën ngaa lebal nit te du la fay, mais Yàlla tàggale keneen mu tàggatal ko keneen mu ñëw di la fay loo xam da ngay wax kii de ma lemul nga fekk ka nga lebal te fayu la leen nekk. Nit am na ba tàyyi ci biir këram, yor fa nit mënul, xamul, dugal ko école, fayal ko, jàngal ko, teral ko, mu dem réussir bàyyi ko. Nit wutal na nit place bu mu amul, am xaalis bu ni gàñ di terali bokkam tëb ko. Nit lebal na nit mbaax, geste bu rafet, defal ko ko njekk, mu fay di ko jekkadi. Gis nga yooyu xeeti bon bon moo am ci réew mi ba defal nañ ñu baax amul, waaye ñu baax am na.
Ba léegi.
Tool bi daa yaatu waaye gaa yaa ngi bay, gaa yaa ngi bay bu baax, di def lu baax, di jëf leen lu baax, waaye di leble aussi lu baax. Am na ñoo xam ne duñu def dara loo xam day safaanoog lu Yàlla bëgg. Kon nit ñi nañuy delloo Yàlla seen xel, tey xool ñi leen defal njekk ñu fay leen njekk, ndax njekkat yi kenn du ko fay, kenn du ko def. Ku la lebal teraanga boo amee fay ko, ku la defal lu baax boo ko mun la def fay teraanga ja, wax ko ba ñu dégg ko. Yàlla wax na ko léegi, Pape Hann wax na ko, fa ama bi ni'mati rabbika fa addis. Kon lépp lu nuy fësal ci àddina ñun nit du la ko defal, na nga def lu baax jëmale ko ci sa mbaax. Nit day def njëkk jëmale ci moroomam, Yàlla defal njëkk jëmale ci yéen ñaar. Pape Hann wax na ko léegi. Kon mbokk yi, nañuy seetluwaat li nga xam moom la suñu diggante ci njekk ñu koy def, waaye ñuy leblente tey fàttaliku lu la defal démb, fàttaliku lu la defal démb, place bu la nit jox, xaalis bu la mës a dimbalee, mbaax wala kaddu gu rafet gu mu la mës a jox sax nga sukkandiku ca ba baax, jar naa fàttaliku ci sa diggante nit ak nit. Mbokk yi, loolu mooy li nga xam ni xam nga Adja Binta moom thème lay indi, moo tax ñu namoon ko ci pénc bi. Ñu koy gërëm di ko sant ci thème bi. Oustaz Pam, ñu ngi ci fi nga xam ni moom ngay def tey jii, kan nga invité?
Jërëjëf Moulay Alxaaji Abdoul Aziz. Tey nag maa ngi invité Alxaaji Modou Mbuub di njabootu Seex na Seex Saad bu mu jël dundam, jël léppam jox Rasulullah
xeer sallallahu alayhi wa sallam.
Woy juróom daan di tagg Sidina Muhammad Moom itam mu jël léppam di tagg Rasulullah.
sallallahu alayhi wa sallam.
Yonent bi nag mooy actualité, actualité mooy Sidina Muhammad.
Sallallahu.
Dama la waxoon ni la bu fekkee woon jamono bii siège photo yam lay toog teg taabalam rek la àdduna bi, Sidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam réglé àdduna bi. Ala jabdu olofa léebu ni àdduna dafa yor jikkoy fasu naaru góor. Ñu ni li koy dawal mooy tegu teggin, ngalaa bi xel, nuxuruk muñ, sol yërëy sago, teg ko ci yoonu jub. Gis nga njub boo ci tegoo, moom la Yàlla wax ni bu ngeen di ñaan na ngeen ñaan Yàlla teg leen ci yoonu njub. Yoonu njub nag Alaaji Abdu boo ci tegoo foo jaar sa xel dal. Yoonu njub boo ci tegoo bis boo fi bàyyi koo seede ya dana bari. Yoonu njub boo ci tegoo, te yoonu njub nag ba ca gën mooy roy ay jikkoy Rasulullah Yonent boobu nag nga xam ne dundam gi dafa gàtt lool, mission bi rëy waaye mission bi gàtt, ma maanaam mission bi rëy waaye dundu ga gàtt.
sallallahu alayhi wa
Xam nga mission bi lépp 11 at la. Bu mu yàgg ba nga ni ma def na Makka 11 ans, 12 ans, ndax 12 ans yi mu def Makkatal Mukarram, 40 ans la ko Yàlla yónni, 50 ans mu 52 ans mu génn Makka moom Rasulullah gi. Bi muy génn Makka ci diggante booba l'islam amagul doole, ndax bi muy génn Makka saay saay yi Makka nga koy waajal di fexeel Rasulullah gi pour nu ñu reyee Sayyidina Muhammad. Yàlla ni ko génnal Makka dem ca Madinatu Munawwara moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye ci 11 at yi mu def Médine ca la xeex 27 yónnee 47. Bi mu nekkee ma 10 ans après bi mu génnee Makka mu am 62 ans ci la ñëw Makka nanguwaat Makka moom Makka moom Sayyidina Muhammad Kii rek la yéeg ci Jabal Rahma ci aljumay Arafa jooja 632 ca jëkk waak taar wa Daw daw fële dem jóge fa dem fee.
sallallahu alayhi wa sallam.
Nana arafatu kulluhu mawqifun nana hahuna wa hahuna. Moom yonent bi alayhi salatu wasalaam mag ma ngay commencé magee nag, ndax am na loo xam ne bu nekkee ci yow rek nga commencé magee, parce que la mu yenn diis. Keroog la yëg ca montagne ba, saxaaba yi tiim ñëpp, mu tiim leen ñëpp taxaw di xool rasulullahi. Buy wax na doo bëgg mu bàyyi baat ba gën a neex piano. Moom rasulullahi, voix Sayyidina Muhammad moo gën a neex piano. Keroog la ni la ko Jibril ñëw ne ko Yàlla nee na li mu la santoon lépp mot na. Aadama def na fi 1000 at la bu ko santoon matul. Noox def na fi 1000 at yu manqué 50 la mu ko santoon matul. Ibrahima dund na 140 ans matalul. Moussa def na fi 120 ans la mu ko santoon matul. Suleymaan nguur gi mu ko jox kenn mësu koo am la mu ko jox la mu ko santoon matul. Waaye yow day rasulullahi, Yàlla nee na la mu la santoon lépp mat na. Al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum islaama diina. Kookoy Sayyidina Muhammad Kooku bi muy mujj, bi muy dem seex seet soccam ba la mu mujjee dénkaane mu yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy asalaatu salaat wa ma malakat aymanukum, na ngeen fonk julli, yërëm ñi ngeen yilif.
sallallahu alayhi wa sallam.
Alaaji Moodu Mbuub, kooku mooy Sayyidina Muhammad ci demam gu metti ga, ci génnu àddunaam gu tiis ga, ca demam gu metti ga nga xam ni suuf jooy na ko, asamaan jooy na ko, fasam wa toog na 6 mois lekkul naanul ngir jooy rasulillahi ba fekki ko. Alaaji Moodu, ci loolu la ñu war a waxtaane tey ci Sayyidina Muhammad.
Moo jara daw ba dee ay geer yonen yaane xaway borom li waawul am di mooy Sayyiduna Muhammadu Rasulullahi. Bu yomal xiyaab me Yàlla jël li waawul hamdi jox sunu waaja Sayyiduna Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam.
Pap bu yomal xiyaab me Yàlla jël caabi aljana te ko sunu loxo waay ja Sayyiduna Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam.
Mu tumpang tumpangi wuti aljana, gaa yi di daw topp Sayyiduna Muhammad. Mu naan Yàlla ummati, Yàlla naan ko nee naa la rahmati, ñaanal ñu ramm yow Sayyiduna Muhammad. Cheikh na Cheikh Saad Bouh sama waaja nee na bu keroogee mooy shafi'ana fil mahshari.
Billahi.
Wa ali wa sabi wal asari wal baadu inni laisun billah ay géer yonen yaane xaway.
shafi'ana Seex na Seex Saad bu ne shafi'ana fil mahshari, nee na Sayyidina Muhammad moo nuy ràmm ëllëg bisu pang ma, bis ba nga xam ni papa day daw doom, doom daw baay, jëkkër daw jabar, jabar daw jëkkër, bis ba nga xam ne ñëppay tiit, kenn ay dekki ànd ak sa goom.
sallallahu alayhi wa sallam
Wali wasabi wala sari wajang Madina
sallallahu alayhi wa sallam.
Wa ali wasabi wala sari wal baadu inni laisun billah ay géer yonen yaane xaway.
Bu saxaaba yi jógee, ñoñam yëpp jóg ñaan nag Yàlla boole ñu ci waa kër rasulullah yi. Ndax Alaaji Abdu, bul fàtte ni benn ker doo ngay am. Ku njool màkk mayul ker ngeen ci naaj bi.
Abu Bakrim Sadiq saaba la ci Sayyiduna Muhammad. Almulaqibil atiix mbay. Xaatimu zandiix mbay. Imaami ala taxiix mbay. Wa fi xaali rafiix mbay.
Moom Seydina Bakar.
Ati xulaa ibnu Abu Xuwaafa tay baayam. Bun Umar bun Usmaan. Bun Saadin bun Amiraat. Bun Talib ibnu Murata bun Kaab.
Fala daje yonent bi.
Ay géer yonen yaane xaway.
L'islam bi ñuy tiitaroo, Moustapha pi Abubakar deux altine lañ yónni rasulullahi. Abubakar tub talaata. Abubakar dafa bëggoon Seydina Muhammad. Fekk njool Màkka toog, mu ne ko weddiwu ma la de, waaye yonent bi fi jaar def ne kéemaan, waaye man gisaguma kéemtaan boo def. Nabi ne ko Abubakar, yaa may laaj kéemtaan yow? Yow 20 at ci ginnaaw nga nekk saam di def commerce, gént weer wi xar nga bokk ak moom mbàjj, nga xëy dem laaj ko kiy firi gént, ne ko damaa gént weer wi xar ma bokk ak moom mbàjj. Mu ne ko yonent mu jóg jamono yaay doon jaraafam, yow yaa may laaj kéemaan yow. Abubakar ne ko yow la Yàlla yónni, ashhadu laa ilaaha illallah wa ashhadu annaka rasulullah.
wuy wuy Ay géer Yonen yaa neexaway.
Saani fil islaami wa saani fil gaari wa saani fil xurujil makkatal mukarrama wa saani fi duxul madinatul munawwara wa saani fil xarisi wa saani yowmal baxfi wa saani fi duxul jannati. Bu ñuy dekki nabi p Abubakar 2, bu ñuy dugg aljanna Moustapha p Abubakar 2.
Ana noon koy nuyoo ca Medinatul Munawwara. Da nga naan asalaatu wasalaamu alayka ya rasulallah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Asalaatu wasalaamu alayka ya nabiyallah. Asalaatu wasalaamu alayka ya xayri xalqillahi ya man arsala rahmatan lil alamin. Ay géer yonen yaa ne xaway.
Daa nekk ci sukuraat moom Sidna Abubakar, woo njabootam Abdullah ibn Abubakar ne ko su ma deewee dem leen ba ci buntu rawdu rasulullahi, bu leen ko ubbi, wax leen ne soppe moo bëgg a fekke si soppeem, su bunt yi ubbeekoo ngeen dugal ma ci biir, su bunt yi ubbeekuwul yóbbu leen ma Baqiya. Ñu teg Abubakar ci buntu rawdu rasulullahi, ña nga kànnaar buntu ya tëj nañ ko, ñu ni soppe moo bëgg a fekke soppeem. Dégg bunt yi na tàcc ubbeeku, dégg kàddu ca kaw nan dammul habibi dammul habibu ilal habibi, tàppe leen soppe ci kaw soppeem. Ñu jël si Abubakar teg ko ci watu rasulullahi. Abubakar moomu moo jëloon alalam, jëloon léppam jébbal Sayyidina Muhammad, jël doomam ja Aysa may ko rasulullahi.
Moo ñaareel Seydina Muhammad ca xuntuma. Moo ñaareel sunu waaja ca gàddaay ga.
Billahi.
Moom Abubakar Sadiq. Moo jógee ci yonent Yàlla Muhammad. Da ngay dox tuuti yam ci Abubakar Sadiq. Ne ko asalaatu wasalaamu alayka ya xalifatu rasulallahi Abubakar Sadiq. Wuy mbayoo, wuy mbayoo, wuy mbayoo.
Waa na waa kër rasulullahi def leen nii.
Ay Yonen yaa ne xaway.
Billahi. Xam nga lu doy waar, ba ñuy génn Màkka di dem Médine, Abubakar dafa jël gileem nga jox rasulullahi, ne mu nabi ne ko lii nag, mu ne ko am ma may la. Mustafa ne ko doo ma ko may, da nga ma koy jaay. Abubakar da nga ma koy lebal. Abubakar jël gileem nga jox ko, dugg ci biir xëcc turaal bi, génn 20,000 ne ko lii sa hëddiya la. Mu ne ko loo ma jaayoon gileem nga? Mu ne ko 10,000. Nabi génn 10,000 jox ko gileem nga, mu nga tudd xat baa u, daan na war mbaam ma nga tudd Yaafuur, daan na war baxala ma nga tudd dul dul, la ma njëkk a xaree ma nga tudd sak bu def na si 8 jours ci yoon bi. Waaye bañ jaaree ci xuntuma, nabi def Abubakar daf ne ko taxawal. Nabi taxaw, mu ne ko xaaral ma dugg, luy lore jëkk maa lor, sag des fee ëpp njëriñ sama des fii. Dugg ci biir xunt mi di jël xott yére ya, di sànc ca pax ya, di sànc ca pax ya ba mu des wenn pax, mu jël tànkam ya sës ko ca pax ma ne Seydina Muhammad aksil. Nabi aksi, coono jàpp na ko, mu jël bopp ba tëdd ci kaw Seydina Abubakar, jaan ji di wër di wër di wër, amul fu mu jaar, mu mat tànk Abubakar, mu bañ a déranger Rasulullah gi. Abubakar di ñaq di ñaq ba lex wa ñaq ga dal ci lexu Rasulullah gi. Nabi si gi ne ko lu xew? Mu ne ko jaana ma laal. Mu xëcc tànk ba, mu nabi ne nganam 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 tëf, dangar ji wàcc, jaan ji siggi. Nabi ne ko yaa saabaanu limaza tantaxu siddiq, yaay jaan, lu tax nga matt sama dëgg laa kon bi? Mu ne ko da nga dugg ci xunt mi, beñ bi di la sàbbaal, xunt mi di la sàbbaal, suuf si di la sàbbaal, junni at maa ngi lay xaar fii, pax ma romb ñu fatt ko, ma xam ne li tànk la, su ma ko laalee mu dégagé, waaye matt ma ko bor soxar. Nabi Yàlla ila hadi wa yaa tarnimat alhaadi fi lwaadi la daxtu safika siddiqi ayna xafa lil ibaadi wa xiftu azoqi xirmana sada min tey fi kal haadi. Jaan ji ne ko yow laa doon xaar, ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu annaka rasulillahi. Si na Abubakar nabi pee Abubakar na ci xuntuma.
Maam na doom muy góor. Mu tuddee Abdalaay bàyyi Seydina Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam.
Lay mel.
Billahi.
Amatina doom muy góor, mu tuddee Abdourahman bu nu aw fu doomu bàjjan yonent Yàlla Muhammad. Xarit nii lay mel. Amatina doom muy góor.
Ay
mu tuddee ko Muhammadu Rasulullah
sallallahu alayhi wa sallam.
Lay mel. Mu am doomu jigéen mu tuddee Aïcha, kooku yox na Rasulallah. Ay géer yonen yaa ne xaway.
Nabi day attaquement daa am. Moustapha ne ku ne la nga indi, la nga am na nga ko joxe. Ousmane milliardaire la woon. Génne 300 millions teg ci taabal ji. Omar dem xool la mu am mu teg ci taabal ji. Alioune génne la mu am ne bariwul teg ci taabal ji. Abubakar ku ne la nga joxe dese nga am na loolu dese pour dund. Abubakar moom jël la mu am lépp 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 jox Rasulullah gi. Abubakar jël la mu jox Seydina Muhammad, doyatu ko, mu ubbi armoire bi, génne gaal ga, jël yére ya, jël bagage yépp yóbbu marché jaay, ñëw jox Rasulullah gi.
Nabi woote, Abubakar mbàjje ko desee, mu wékkoo mbàjj mi, taxaw ci digg penc mi, saxaaba yaa ngi toog, mënul àgg ci Seydina Muhammad ndax amul lu mu sol, ma ngay jël bant di camp. Nabi jékki-jékki gëstu gis Jibril sol woddo laxasaayoo comme mbàjj bi Abubakar laxasaayoo, toog ci digg penc mi di samp ay bant. Jibril ne Mustafa ne ko lu xew? Mu ne ko Abubakar amul lu mu sol, Yàlla nee na tey na ñëpp sol, na ñëpp wékkoo mbàcc ndax Seydina Abubakar. Kooka nag moo ñaareel Seydina Muhammad ca gàddaay ga.
Waaye am na saaba bu nu naan Omar bun Xataab na tifi bi sawaab almashkuur bi xitaab mu jawru bil mixraaj Abu afsanil xawaam bun Nufaylu bun Abdi.
Billaahi.
Bun Abdu Use.
Mbokkam la.
Bun Riyaad bun Xurata bun Richa.
Fooy daanele?
Ibnu Murata bun Kaab ila Sayyiduna Muhammad.
Fa la dajeek Rasulullah ca Murata. L'islam bi ñuy tuuteroo, dañu nekk 20 dina biy julli. L'islam dem naa dem a dem ba nekk 30 dina biy julli. L'islam dem naa dem a dem ba nekk 35 di nëbbi julli. L'islam di dem ba nekk 36 di nëbbi julli. L'islam dem ba nekk 39, l'islam di nëbbi julli. Si naa moon ñëw dugg, saaba yi génn, Moustapha, Omar a ngi ñëw de. Fit Moustapha ko ëpp ñëpp. Nabi ne toog leen, lu mu fi indi dina ko fekk. Omar dugg si, nabi ne bëri dugg pëñu si na Omar ne ko Omar lii ba kañ? Mu ne ko ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu annaka rasulillahi. Tisbaar jot, Bilal di nodd, allahu akbar, allahu akbar, ashhadu an laa ilaha illallah. Omar ne Moustapha lii pour lan la? Mu ne ko damay bañ mu nodd ca kaw, saay saay Màkka fekk ñu fii. Omar gàddu sidna ba gàddu sidna Bilal, jàpp ci loxoom ne ko doxal, mu dox, yéegal ko ca montagne bu ñu tudd Aba Xubaysi, ne ko waxal ca kaw, gàddu jaasi toog ci wetam ne ko noddul. Kon Omar a nodduloo Bilal toj taax ya. Keroog saxaaba yi ba ñuy gàddaay, ku ne daa làqatu, waaye sidna Omar, sidna Aliou nee na maa toog ca Kaaba ga, Omar takk fasam wër Kaaba gi tawaaf, gestu jàkkaarloog magi Makka, xam ngeen lu xewa, maa ngay fekki Rasulullah yi. Ku bëgg sa doom jirim baa sa jabar ténji la, dab ma làqatuuma, maa ngay fekki Muhammadu Rasulullah yi. Sidna Omar jàmbar jàngoor.
Waaye bu nu naan Usmaan bun Affaan fi nooreyni.
Aha, ko may bëgg wax. Roqaya la ko may mu dem nekk Umu Kulsum.
Leeri almulaq bi si nooreyni iskaana aydan bi binti rasul wa huwa almasilu.
Billahi.
Roqaya taak Umu Kalsoom ku ci nekk na bay baayam.
Waaw.
Bun Abilaas. Bun Ummiyata.
Fu mu dajeek moom?
Bun Abdu Shamsi.
Ak kan?
Bun Abdal Manaf.
Ak kan?
Ila Adnaan mu bokk ak Sayyiduna Muhammad.
Mbokkam la, mbokkam la. Billahi.
Usmaan samba ci Rasulillahi ay géer yonen yaane.
Nabi da ko may Roqaya.
Xaway.
Mu am ak moom benn doom bu góor bu ñuy wax Abdullahi. Ousmane daan nañ koy woowee Aba Abdullahi. Roqaya dee, oto yi batu lañ ko njëkk a may. Sëy ba consommé wuñu ko. Oto yi batu Abu Lahab ko jur. Abu tabat ya daa wàcc. Mu ñu taqali ko Roqaya, Utbatu may ko Umu Kulsum. Waaye jotuñoo consommé sëy bi. Roqaya mu jël ko may ko Ousmane, am ak moom benn doom bu góor bu ñuy wax Abdullahi. Roqaya dee. Abdullahi am 6 ans, tëdd yi nelaw, seq ñëw cof ñaari bët ya, bët ya ndéewi, Abdullahi dee. Wa kaanu yukanna bihi wa diiku yunquru min aynayhi qad mata Abdullahi min warami. La sama Seydi El Hadji Malick wax. Ne Abdullahi ba ci néewi keroog ci la génne àdduna, moom papa yi, moom Abdullahi mi Roqee jur. Roqee dee, nabi jël Umu Kulsum may ko Sidna Ousmane, ñu koy wax Zunuuri ni borom ñaari leer ya. Ousmane moomu nag moo xëy di liggéey, dajeek Aboubacar, ne ko Aboubacar an seen waa ji wax Yàlla ko yónni. Ah waay, Yàlla bu doon yónni keneen la yónni, waaye di moom. Aboubacar ne ko ay Ousmane, biig nabi nee na mbaax gi ne ci yow, sa jikko ju rafet, sa kersa, yow doo nitu lislaam nga. Ousmane ne ko ku ma wax loolu? Mu ne ko Moussa ma ko wax, moo ko wax. Mu ne moo seedal ci man baax? Mu ne ko moo ko wax. Kon xaaral ma jox la sama njébbal balaa may wàcc. Ashhadu an laa ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Sama Maodo ni wa man bi daawatihi Ousmane zu salami. Mais am na ñeneen ñu tuub, Abubakar lañ ni yow daal comme que waa ji doy na la rek, doy nañu. Suma bnu Awfin wa Saadun wa Zubayrun wa Talaatun ka Ousmane fil islami wal imami. Sina Ousmane moomu attaquement am, l'islam amul financement, mu jël alalam yëpp ni ñaata fas ay dem? Nabi ne ko 300, mu jox 300 fas. Ñaata la ci alal? Moustapha ne nangam ak nangam. Kenn ku ne mu bàyyi la dépense 6 mois, jox la yóbbal. Nabi toog ci jàkka ji naan Yàlla, Yàlla, Yàlla na nga baal Ousmane, Yàlla, Yàlla na nga jéggal Ousmane, ba fajar xar. Loolu ko am mooy Sidna Ousmane di troisième xalifa Rasulullah.
Ki leen ñeenteel.
Aha.
Mooy Sayful Masluul.
Koo may wax? Kan nga may wax? Kan nga may wax?
Ibni ami rasul.
Koo may wax?
Walidi sibti rasul.
Koo may wax?
Ismaawu Abdal Manaf. Ibnu Abdul Mutalib.
Billahi. Aha.
Aka bokk ak Sayyiduna Muhammad.
Abu Talib a ko jur, kii Abdoulaye ko jur, seen ñaari baay bokk ndey ak baay.
Aliyo.
Moom nga may wax asila la.
Billahi. Gileem yaay. Badara jengoon jaami gileem yaay.
Bi zawjul batul maami sërif yaa ngoo.
Musul jaamu xërëm. Karamallahu wajhahu. Yàlla teddal kanam nga moom Sidna Aliyun. Aha.
Waskur aba hasanin kam.
Xam nga lu xewa booy tudd tuddul bàyyi ki nga xam ne moo jur Asan, jur Useynu, muy Sidna Aliyun.
Faala min lasamin kam.
Njàmbaar ci Sidna Aliyun la yam.
Sajara min kam.
Moo waxoon ni ana allazi samatni ummi Haydara.
Aatu min utu min kam.
Ka laysi xaabatin ka rixin manzara.
Naala min xikam kam.
Ufihimu bi saaxi kay la sandara.
Kam wa kam kam wa kam wa kam wa kam.
Waaw, jeex na.
Ay yonen yaane.
Ana Ali wa nisbati bayna al arab abu imamayni kiramin barara. Kookoy Sidna Aliyun. Moodu, du ma la bàyyi nga dem nag, Yeewu Leen Plus, il faut nga xaar tuuti. Ma ñu continuer ak yow, waxtu suñu Yeewu Leen jot na. Mais doo dem, danga may xaar ñu continuer. Téléspectateurs yi doyalunu, waaye damay continuer ak yow ci Yeewu Leen Plus, Moulay Abdel Aziz.
Waaw, mais Oustaz nag bëgguñu woon nag mu yem fi, parce que vraiment lii nga indi, Modou indi ko.
sa doom jàngo.
Di sunu doom, di sunu xarit.
Waaw.
Di ku sopp Seydina Mohamed, waa kër Cheikh Sall Abila. Moom defe naa ni ku fonk loolu la.
Di waajal bis bu mag nag.
Waaw, di waajal bis bu mag. Ma bàyyi la nga waxtaan ak moom ci loolu.
Xaj Modou, yaa ngi waajal la 4, incha Allahu taala.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah. Li tax nuyoo nu mooy autorail bu jubee gaar day corné.
Day corné.
Te bërëb bi tey jii sunu gaar la, te ñuy nekk autorail bi. Ñu ngi ñaan émission bi Yàlla na ko Yàlla gën a joŋal, gën koo taxawal ci barke Seydina Mohamed. Di wax ne rek le 4 moom, Pape, guddi sargal maam Cheikh Day Calaw Seck la.
Maam Cheikh Day Calaw.
Gannaaw ba mu nekkee guddi Seydina Mohamed.
Sallallahu
guddi yëpp yonent bee ko moom. Guddi yëpp yonent bee ko moom, waaye guddi gii ñu ngi ci sargalaale sunu maam jooju nga xamante ni si Mandiaté Fatim Mbaye ak Mandiaté Ndoumbé Mbéri Cheikh Day
Waaw, way ko, way ko, way ko, way ko, temps bi jot na sax, mais way ko, way ko.
Mandiaté Fatim Mbaye ak Mandiaté Ndoumbé Mbéré Cheikh Day Calaw. Doxul waruloo, daaj na baraag bënn na teen gaaña di ca naan aw yoonu gànnaar.
Ndeysaan.
Moo dekkal bay loj njaay, waxloo na Omar Fall ca lompul moosu li néew ya Ndar géej. Waskur bi cheikhina al karimi Dey Calaw. Huwa allazi min ajlina lal ulaw. Sadu loo xat malaka sudaanu naale bi ma nalu sudaanu. Mandiaté Faati Mbay ak Mandiaté Ndoumbé Mbéré.
Barakallah. Maami soxna Ndey Mati Seck.
Ay géer Ndey Mati.
Jërëjëf.
Sama Cheikh Dey Calaw.
Jërëjëf.
Oustaz Pape, géwél rek a war a woy.
C'est que Moulay dama xam ne dafa bëgg ndaanaan, moom yooyu koy daaneel. Te Modou moom, tabarakallah. Yal na Yàlla barkeel la. Yàlla bu la kenn ëppale ci Rasulullah.
Bàyyiwul kenn. Ñu ngi ci jiital waa kër Cheikh Al Mahfou, doomu Cheikh na Cheikh Saad Bou, te ka ca nekk ca bopp ba di Cheikh Mouhamed Vad, ñu ko wax Cheikh Fadal, waaye léppam di Chérif ba ay dara war a patronné bis bi. Ñu ko ciy jiital ak Cheikh Chaya wa xeertu waa famille bi yëpp, Cheikh Al Wali sama xarit, waaye ak suñu sëriñ, suñu xarit Cheikh Mouhamed Lamine, doomu Cheikh Cheybata, nga xam ne moom it mi ngi woote le 20 incha Allahu ca Yoof.
Cheikh Mouhamed Lamine sama soppe.
Waaw, man sa soppe, man mii maa fa nekk ak gaa yëpp. Fa tabaarakallaahu, ñu ngi daal wax ne woo nañ ñëpp.
Le 4 mars daal.
4 mars daal.
Mooy bis bi ca Sorano.
Ca Sorano à partir de 19 heures.
19 heures.
Ñi nga ci woo ñëpp, ñu ñëw bégalante ci Yàlla ak yont Yàlla Muhammad ak maam Cheikh na Cheikh Saad boog maam Cheikh Day Calaw ak nit yu baax ñëpp.
Barakallah.
Bu soobee Yàlla, incha Allah.
Après ñu àggale.
Yow nag ñu ngi la ci invité particulièrement.
Non, kooku sama bés la. Sama bés la, maa organisé.
Dégguma nga laaj ko numéro téléphone bi ko.
Sa ku la bëgg a jot, moo du muy def?
Waaw, ku ma bëgg a jot mën na woote ci 77.
Waaw.
425. 73.
77 425.
425 73.
73.
Waaw.
Dina la jot nga ñëw taggal ko Rasulullah.
Rasulullah sallallahu.
Jërëjëf Alaaj Modou Mbuub, am naa mbégte ci bàyyi bi nga bàyyi sa yitte yëpp ñëw. Sama xarit nga, Xaj Ibrahima sama soppe, maa ngi koy nuyu moom itam, Yàlla na Yàlla gën leen a barkeel ci daraja Yonent bi alayhi salaam. Alaaj Abdou, bég nañu.
Jërëjëf Oustaz Pape Hann, yàlla na Yàlla guddal sa fan, bàyyi nu ñu yàgg ànd ak téléphone di nu yàgg seetaan, ndax it lii bokk na ci li nga xam ni Yeewu Leen dina ci soxal lool, di dégg baati woykat tàggkat Seydina Mohamed, waaye di xamit li ñuy wax, ndax mag ñi li ñu bind ci wa di ko nu ko firil ba nu mën koo xam. Ñu mel ni Oustaz Pape Hann, dañuy Yàlla may ko, dëgëral ko, sàmm ko, bàyyi ko xelam ak ñeneen ñu mel ni moom te nekk ci réew mi. Dañu dem ci revue de presse bi nga xam ni sunu xarit Mamadou Mouhamed Ndiaye moo koy amal bu ci kanamee léegi ñu dellu si. Waaye laan li ñuy am mooy moom li mu xewlee baax na ci loolu ñu xale yi jël lii ñu jël léegi. Di woote ci bëri bi di fa tagg Seydina Mohamed. Na indiwaat nit ñi ci diine, ndax it diine baax na ci xale.
Da koy gindi ci li mu war a jaar, waaye da koy mayit mu mën a mokkal li nga xam ne mooy moom lay jëfandikoo buy jaamu Yàlla. Defe naa ni ñii defe lu am solo la, Pape. Xale yi li ñu jël léegi, woykat yi di dem ci place yi di ci tagg Seydina Mohamed, ndax it moo gën def leneen.
Moo gën def leneen.
Defe naa ni am na solo, Adja Binta. Defe naa loolu tendance bu am solo la, te groupe Futurs Médias am na ci wàll wu mu ci teg bu bare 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 bu am solo.
Waaw, mooy festival bi nga xam ne moom la amaloon ci koor gi. Damay waxtaan keroog ak sama benn collègue, ma ne ko la musique classique bi am léegi am na benn concurrente bu sérieuse. Mooy musique bii nga xamante ne mi ngi ñëw, mooy ñii ñiy tagg Seydina Rasulullah. Parce que gis naa ne depuis man daaw ma leen gis ci télé yi ñu bari fa di woy, wala télé yi boog daaw leen wane noonu. Mais depuis le festival dañ leen gën a jox gëdd gi nga xam ne moom la ñu war a am. Te gis naa ne musique bii, rëng-rëng yu bari ji, fecc yu bari yu bon yi ci télé bi, musique yi dinañ ko mooy seen concurrent. Mi ngi ñëw te yaakaar naa ne tôt ou tard dina leen mës a déjati.
Dina ma ca defe naa loolu, professeur Lamane, am na ci ku ci partition bu ci monsieur Youssou Ndour doxal, parce que moom moo njëkk a wax ni nan leen woo, teg leen ñu toog ak ñoom, mun leen mën ci yéen laa bokk. Te lii ngeen di def it mooy li nga xam ne mooy mujj ëllëg. Ba taxawee leen ñu def ànd ci ak njagoon ñu def li nga xam ne moo doon li ñu daan def lépp guddi Seydina Mohamed bu koor gi jotee. Foog naa ni loolu tamit bokk na ci tendance bi war a indiwaat li nga xam mooy njàngale mag ñi, waaye indi favoriser xale yi ba bu ëllëgee ñu mën cee sukkandiku, ñoom it organiser seen bopp ba mën cee mën a am dara, parce que lëf boo ko cee liggéey da nga cee yaakaar dara.
Abdou Aziz, nit ñi dañuy doog a yeewu. Pour man dañ doon nelaw boobu ba léegi, parce que lii mooy mujj. Kenn gisagul nit faatu ñu teg ko ñu ni ñëw leen woow musique ñu tëggal ko bala ñu ko dugal ci biir bàmmeel, kenn gisagu ko. Ku mën a toog it ñii la ñuy woo. Modou nag ma di la félicité ci ki nga tudd muy maam Cheikh Déthié Law, ndax xam nga ku tudd maam Cheikh Déthié Law tudd sama maam Kalemane Mbaye, ndax ñoo àndoon. Kon boo duggee Ngourane, il faut que ma félicité la, félicité surafaaw yi nga tudd yëpp, ñoom Chérif Cheikh na ay dara ca Kébémer ak ñoom ñëpp, Chérif Alwali Ngumba Ngéewul, Cheikh Ba, Cheikh Chaye. Abdou Aziz, wax nga dëgg, defe naa ni concurrence bu mag ni ko Binta waxee sànq am na. Yaakaar naa ni fi mu ne toll nañ foo xam ne nag ci comportement yi ak valeurs yi sax lii da ciy joué lu bari. Parce que dañoo toll période de crise ci wax nga sànq festival Salam. Daaw ku xool koor gi fu àjjuma jote amatoo beneen leneen looy def lu dul festival Salam bi rek nga yaakaar. Ñu bari génn nañ ci, ñu bari feeñ nañ ci, te tey jii yaakaar naa ni Pape Hann ni mu koy defee àjjuma ju nekk mu invité kenn, yaakaar naa ni dana gën a fésal loolu, won leen ni leen yoon wi kat mooy yoon wi gëm, ndax yoon wi muy nga xam ni moo fi taxaw mooy mujj. Kon yaakaar naa ni ñu ngi joué rôle boo xam ni ñu ngi leen di félicité, di ñaan Yàlla lii yokk, ndax bu yokkoo Sénégal yokku, te bu Sénégal yokkoo ñun ñëpp ñu sant Yàlla, alhamdulilahi rabbil alamin.
Papa, doguma leen, léegi tendance bi am nii, am na ñoo xam ne dañ daan def seen ay natt ba mu jeex ñu woo sabar sabaru ko. Léegi yu ci bari yooyu bàyyi nañ ko. Dañuy def seeni natt ba mu jeex ñu woote bërëb bu mel ne Sorano, wala ñu woote ci seen kër, woo ku mel ne man wala keneen kuy tagg yonent bi, ñu toog ñu taggal leen yonent bi ba seen xol sedd, lañ naroon a jox sabar ñu jël ko jox ko tàggkat yonent yi. Loolu tendance boobu tamit mi ngi commencé dugg ci société bi. Kon li nga wax soxna si, musique classique bi, wax nga dëgg, am na concurrent bu doy waar. Te muy tagg yonent, yonent bi nag xajul ci dara de.
Mooy ko sakkan ki.
Ah, mooy ko
Loo bëgg mu sakkan nag boole ci Rasulullah.
Oustaz Pape, yow mi nga xam ne yaay dem ci béréb yi léegi, gis nga xale yu jigéen ñi léegi ak mag ñi sax ñi ngi gën a bëgg diine ak ku leen di wax seen diine.
Du jeex, du xewi. Mais am na mag ñoo xam ne dañu ni ma man rusati naa dem ci ndaataatalax ndax sama doom yi ni ñu bëggee Rasulullah. Man rusati naa dem def ndaataatalax ndax sama doom yi ni ñu bëggee Seydina Muhammad, dara ñoratu leen lu dul Rasulullah di ci dox, demuñ ci lenn ni caaxaan. Waaw, maa ngi ciy gis nag loo xam ne yu jéggi dayu, ay xale yu ndaw yoo xam ne Alaaji Abdu dañu dëgmal Yàlla, dëgmal Seydina Muhammad. Mag ñu baree baree bari nekkoon ci yenn yi wëlbatiku nañu, am na ñoo xam ne yeneen lañ daan organiser mais bàyyi nañ ko. Waaw, maa ngi ciy gis yu baree baree bari Xam ni tabaarakallaahu am na yaatu bu baax.
Maa ngi ciy gis, jërëjëf. Yu mel ni Pape Hann ak daara yi aussi yàlla nay génne ñu mel nii, parce que ñoom it dinay tax nit ñi bëgg ko.
Gërëmee ko mag ñi nag.
Defe naa ni lu am solo la daa di wax rek le 4 incha allah sa Sorano, Modou Mboup mooy woote foofa. Xam naa ni ñu bari dinañ fa dem te kenn du ko rate incha allah. Mbokk yi, ñu dem ci revue de presse bi. Mohamed, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay dellu nuyu baax, Baye Boy Abdoul Aziz. Di nuyu professeur, di nuyu sama soppe bi, ah, sama soppe boppa ngoog.
Yaa Mouhamed.
Oustaz Pape.
Maa ngi lay ziar.
Dégg naa keroog dugal nga bit bu rëy de.
Moo Mouhamed, match bi keroog waroon nga ko fekke.
Waa, dégg naa.
Mais nag dañuy match lundi. Waa kër Moussa Ale Mbaye ak waa kër Eumeu May Maodo.
Maay football 10.
Ñooy football.
Loolu kañ la?
Altine la.
En tout cas am nañ match.
Waa kër El Hadj Mbaye.
Mais groupe Futurs Médias.
Ak association moniteur auto école, kooku le 13 de maanaam suba samedi bi.
Le 13 Suba incha allah.
Mais match bi ngay wax kañ la boobu?
Man bi may lundi la, man damay football samedi, damay football lundi.
Waaw déet, man maay entraîneur kër gi, nu ma def ba yëguma lool.
Ah mais Mohamed.
Yow léegi da ngay jouer ay sous match.
Yaa ma classé de.
Ah déet, ah.
Ah, sous match bi dama xam nga sous match Day ñeer maay ànd ak ñoom di tagg yonent bi.
Su match moom yëguma ko.
Waa kër Mame Moussa Ale.
Waaw.
Moo tax.
Te ñiit bu ñu tagg yonent bi, yaay ñëw, yaa leen koy firil.
Maa leen koy firi.
Waaw, déet déet, waaw, mais père, ki muy tagg nu mu tudd?
Seydina Muhammad.
Kon kan kay kenn waruma caa jiitu.
Sa turandoo.
Ba yaa ngi ci jàmm.
Maa ngi lay bëggee, Mouhamed.
Ci ajaratu Bintu, borom Bintu et frère.
Ba ma ko.
Établissement Bintu.
Oustaz Pape, ba ma xam.
May ko départ.
Jërë ngeen jëf.
Dañuy door directement ak L'Observateur mi xëy dikk ak ñun ci mbiru TNT. Ci gàttal, TNT à terre, lan moo xew foofee? Yéenekaay bi nañu TNT bi nga xamante ne dañ ko fay sampoon, lañ ci doon séentu yu bëri doxu ca. Li ko teree dox, L'Observateur ànd ceeg journaliste bi di Mor Talla Gaye def na ci gëstu bu yaa. Liñ ci mën a njëkk a jàppandeegum moo di décodeur yu doyul, ndax TNT bi ba mu tàmbalee ak léegi 400 000 décodeur lañ jot a séddaleegum. L'Observateur nañu it dañu ne woon dañuy dem ca Radio Télévision bu Sénégal, débauché fa ay nit, indi leen Excaf ngir ñu liggéey liggéey bi. Looleet mujjul sotti. Ba tey Mortala Gaye ak ni mu def ci enquête gëstu, daje daak benn waay boo xam ne expert la ci wàllu woowee, mu xamal ko ne ko nguurug Sénégal di Macky Sall ak ñi mu àndal ci gouvernement bi, lu toll ci 100 milliards yëkkati nañ ko teg ko ci taabal ji ngir war ko dugal ci wàllu numérique. Ki nga xam ne moo di Ibrahima Khalilou Ndiaye, njiital SYNPICS, mi ngi wax ak Mortala di ko xamal ne ñoom li leen jaaxal mooy bu ñu bëggoon wax ci mbir mi, li leen gën a sonal mooy ana kan la ñuy waxal. Ñu wax ci accident bi nga xam ne moo fi amoon bërki démb ci kaw autoroute bi ba ñaari nit faatu ci, di ay mag ak rakk, Marie Diop ak Rokhaya Diop. Populaire xëy ci dellusiwaat. Populaire ak nim ñu ko waxal moo di chauffeur bi nga xam ne moo doon dawal minicar bi doon def demi tour ci autoroute bi. Moom chauffeur boobee démb ànd na ak baayam ñu dem ba police centrale, mu jébal boppam, wax leen ne li xew man maa ko def. Yamu ca, ndax ba ñuy denc mag ak rakk yooyee ca armeel yu Yoff di leen fa suul, fa ñu suul seen baay, moom chauffeur bi ma nga fa woon. Yéenekaay bi daat ci dikk demit dem ca ba jeex ngir gën ñu ko leeralal. Mais leneen lu mu ci teg mooy ki nga xam ne moo di Bouba Diop, di frère ñaar ñi faatu doon dawal R19 bi, moom ab tànkam dañu ko mujj dagg démb. Loolee la médecin yi dogal ci ay mbiram, ña ngi ko daggee ci hôpital général bu Grand Yoff. La Tribune ne ñu loolee njaboot gi bu ñuy mere nañu mere nguurug Sénégal, ñoom ñoo ci wax nag càggante, ndax lu toll ne autoroute bi amul ay glissière. Waa ji doon def demi tour ak minicaram, bu ko leeroon ne bu tourné dal ci ay glissière du tourné, mais dafa gis ne foofee mën na faa jaar te du dara nag lu dul nguur gi. Ba tey Tribune nag ni ma ko waxee nañu fii la fi Diène Farba Sarr, Khalifa Sall doon xëccoo place de l'Indépendance. Fàtte ne yitte yi mi ngi feneen. Bu ñu bëggee lu ñu liggéey, bu ñu bëggee lu ñu def ci Tribune nag ni mu ko waxee, am na feneen fu ñu ko mën a defee. Nañu laaj lu président Macky Sall def njabootuk El Hadji Omar Foutiyou Tall. Mi ngi ci Le Témoin. Journal bi nañu ñi nga xamante ne ji ñooy njabootuk omarien gi dañu koo mere, ndax ci ziyaara bi gisuñu Macky Sall, gis ñu enveloppe am ca daaw jàppale woon na leen, yëkkati woon na 30 million jox leen, ren nag joxu leen ko, te it gisuñu ko fa sax. Lii mooy li ñu ko meree. Walf Fadjri mel ne ku naan ñu njabootuk omarien gi bu ñu meree Macky Sall gu mam rawaan ngom nga ca Paal, moom dañoo jëppi gouvernement bi ndax daf leen a jàppalewul ci dara. Ba tax sax maire bi mu di Alioune Sarr mi ngi wax ne nañu boole Paal ci dëkki diine yi ndax ca la bokk, nañ bàyyi gën a lante gi. Beneen dëkku diine ñu ànd ak Le Soleil mi xëy Poroxaan, moom nga ci màggaluk soxna Mariama Bousso wala bokk soxna Jaara Bousso. Yéenekaay bi nañu loolee démb la woon. Mahammed Boun Abdallah Dionne, premier ministre bu Sénégal, mi ngi nii dend ak Serigne Mountakha Mbacké mi nga xamante ne ji ca ndaje ma mi ngi wax daal ci taalibe yi kon ñu gën a sellal. Ba tey yéenekaay bi ak ni mu ñu ko waxee nañu léegi Poroxaan dina bokk ci programme modernisation cité religieuse, maanaam dëkki diine yi nga xam ne dañ leen di yeesal. Ñu dem ci Laas xooli fa mbirum France ak ni nga xam ne noonu la ñuy doxee. Yéenekaay bi nañu ñiy dem di wuti visa, frais visa yi ñuy joxe, bu ñu ko xayma calculé ko atum 2015, maanaam daaw, jege na 2 milliards yoo xamante ne ji Sénégal dañ koy ñàkk ngir di demander visa ci ambassade bu France. France ak seeni lobby yi ñuy def, Libération xëy ci dellu soit yi les lobby mi ngi soxal benn marché bu jëm ci fourniture rail ngir train bi war a dox diggante Ndakaaru ak aéroport Blaise Diagne. Yéenekaay bi nañu daal waa France ñoo ngi def ay lobby ci marché bu toll ci 149 milliards ci jamono joo xamante ne ji Noricon di beneen société nee na bu ñu ko joxee 70 milliards ak ñett dana liggéey liggéey boobee. Liggéey bi chambre africaine extraordinaire doon def ci mbirum Hissène Habré léegi tey mu jeex. Sud Quotidien xëy ci dellu siwaat ne ñu démb la woon layoo boobee ña nga ca woon, mais ñii défendre Hissène Habré seen wax mooy nañu ko bàyyi mu dem, acquittement ñoom ñëpp moom la ñuy séntu. Kii di L'Observateur xëy ñu xamal ne ak lu mën di xew gën koo yàgg, Hissène Habré ay mbiram dinañ ci xam lu leer 30 fan ci weeru mai. 31 fan ci weeru sulet ca la ñu xam lu leer ci diggante kii di Modou Lo ak Gris Bordeaux. Combat ba taxaw na. Sunu lamb dellu si ci xëy ñu xamal ne kii di Pape Abdou Fall moo ko taxawal, démb la ko taxawal ñoom ñaari mbër yooyee. Ba tey Tigre de Fass ba woon di Moustapha Guèye mi ngi wax ci sunu lamb, li mu fa wax mooy Modou Lo moo daanoon Gris Bordeaux, kon bu ñuy dajawaat revanche lay doon. Waaye nag na leen leer ne ki nga xamante ne ji moo di Gris Bordeaux, Tafa Guèye ne dana def lu raw la mu defoon ba muy bëri Tyson, maanaam lu mu daan def benn dana ko def ñaar. Tonton Aziz.
Benn jigéen ñaari jëkkër, mu di bigamie ni ko tubaab di waxee. Grand Place xëy na ca def gëstu bu yaa jigéen ñi ni ñu koy dundee. Am na ci jigéen ñu koy dund. Kenn ngi wax na ci waa Grand Place, mi ngi wuyoo ci turu Ndeye Khady. Moom li wax waa Grand Place moo di nee na daal loolee moom da koy dund te noonu la koy doxalee. Ba tey Oustaz Iran Ndao it joxe na ca xalaatam ci Grand Place. Dommage que gisuñu yéenekaay bi, mais li mu wax daal mooy kuy dund bigamie moom li dagan ci yow mooy rey la.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Mamadou Mohamed Ndiaye ci loolu. Donc ñu ngi ci cëppaandal loolu saxee jaaxal émission bi, ndax Yeewu Leen bi looloo koy jeexal, jigéen ju am ñaari jëkkër ba pare ci laa nekk. Alfi, ma bàyyi la nga tàggoo ak fa toll bala may ñëw ci plateau bi.
Waaw, pare na fi mu nekk nii kañ, dagg naa ba commencé séddale. Xanaa di remercier Ali Fashion rek, tonton, pour moo jaar ci habillement bi comme ni mu koy defee chaque àjjuma. Mi ngi nekk marché Sam, numéro am di 77 413 53 47. Ma koy jaajëfal saa su nekk.
Jërëjëf Adja Binta.
Waaw, Abdou Aziz, émission bi di jeex te du ma gërëm ñi nga xam ni bi sama yaay làqoo taxawu nañ ma. Doore ko ci direction générale, amul kenn ku des. Doore ko ci Youssou Ndour, Mamadou Ibra Kane ba ci suuf, amul kenn koo xam ne rek bàyyi na ma ma wéet benn yoon. Ndax nee nañu nit ki bu la musiba dalee si ngay xam foo toll ci nit ñi.
Dëgg la.
Sénégal yëpp a ñëw, ñu ma xam, ñu ma xamul, autorité ministérielle, amul kenn ku ma woowul, amul kenn ku deful déplacement ñëw ba sama kër. Kon damaa gën a xam bi sama yaay wanee ma ginnaaw, damaa gën a xam sama bopp, xam fu ma toll nit ñi. May gërëm nag ñëpp, bàyyiwuñ ma kenn, su ma limee damay juum. Yéen Abdou Aziz Mbaye, yow yaa jiite woon délégation direction générale, ngeen ñëw waxal ma lu rafet samay kanamu waajur, yëkkati ma. Kon man awmatuma droit à l'erreur. Kon maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Gis naa fu ma toll ci nit ñi, te loolu motivation de plus pour man. Maa ngi gërëm ñëpp.
Jërëjëf Oustaz Pape.
Jërëjëf Moulay Alhaji Abdoul Aziz. Comme ni ko Adja Binta waxee rek, ànd ngir Yàlla dafa yàgg, waaye ànd ngir leneen nag ay fan lay def. Nit bu nekkee ci bànneex nga jàppale ko ci, bu nekkee ci naqar nga ñëw wéttali ko, jàppale ko ci, day tax lu diisoon daal di mujj woyof. Sunu waajur boobu, yal na Yàlla kewel aljanaam. Di la gërëm bu baax nag, ñaan Alaaji Assane Gueye moom it nuyu ko, professeur Alaaji Massamba Gueye, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaanal, yal na Yàlla barkeel leen.
Professeur.
Jërëjëf El Hadj Abdoul Aziz, xanaa di gërëmaat ñëpp rek, di kontaanaat ci émission bi nga xam ni dafay yeete, parce que lii génn ci émission bi, ku koy seetaan yaakaar naa ni du ñu ni du doo juum, waaye Yàlla mën na laa dimbali ci pàkk yu baree bari. Ndax sëñ Bay Jaxate moo daan wax ni ku amul foo wéeru yomb ba max. Ci émission bi képp ku koy seetaan am nga wéeruwaay. Di gërëmaat ñëpp, di sant sama xarit, sama doomu ndey El Hadj Doudou Diagne Diecko, di gërëmaat sama famille bépp Kébémer, di gërëmaat surafaaw yi nga xam tudd nañ leen ak Maam Jaara Bousso, di dellusiwaat ci ñaan yi nga xam ne fa ñaan nañ ko fa, Yàlla na walangaan ci Sénégal gépp ak àddina ci barke Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma salli ala Seydina Mohamed.
Jërëjëf mbokk yi, defe naa ni loolu mooy li nga xam ni mooy émission Yeewu Leen. Di wax rek Adja Binta ni ko li mu liggéey fii ak taxawaayam ci biir kër gi moo tax loolu ñu defal ko ko, ndax it liggéey ba am solo ba taxawaay bu am solo, loolu moo tax ñu teew seedeel ko ko. Waaye ban fa demee fekk nañ ci yeneen jikko yoo xam ni ci digganteem ak ay waajuram ak ki bokkam tax nañu gën ko fonk. Mbokk yi, dama leen di wax saa su nekk bala may génn ci émission Yeewu Leen, indi leen benn nit bu nga xam ni dafa am taxawaay boo xam ne dañ ciy joxe exemple. Dafa am ku ñuy wax Modou Lo, dëkk Sébikotane. Yàlla def ko tànk ya ay bekke la yor. Ci bekke yooyu ci la jànge Kokki, ci bekke yooyu ci la jànge Al Azhar ca Égypte. Bu dellu si wut di liggéey ba tey jii muy jël boroomi tànk di leen fay ak ay bokkam di leen dimbali. Il faut ñuy jël ay exemple xam naa ci loolu. Kon mbokk yi, maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di nuyu sama wayjuru jigéen Adja Mame Fama Diop ca Tivaouane ak Adja Sina, di leen ziar bu baax, ak Adja Farsi Mbay Ndeya Sine. Mbokku téléspectateurs yi, groupe Yeewu Leen, technique bi ñoom maawo ñi fi nekk ak Apulaay ak Adja ak caméraman yu ñu àndal petit, ñoom ñëpp di leen gërëm ak Yaaw Gervais, di leen jox dig daje incha Allah ajuma ji. Di nuyu El Hadj Assane, El Hadj Massamba. Mbokku téléspectateurs yi, ba ajuma incha Allah.